Basuma Basuma Mbare, juste 5 minutes, juste 5 minutes pour Bougane Gueye Dany. Déwénati yéen ñëpp, yéen ñii di julli ñëpp, déwénati. Yal nañ Yàlla baal, jéggal ñu, jéggal ñu ñëpp, jéggal ñu suñuy bàkkaar, yéen ñuy jóge jumaa jàkk ñëpp. Mais Bougane mi taxaw ci kanamu juma ne nekk sàcc moo ko gënal nekk fenkat, jiiñ ñu fenkat direct. Maanaam manque de respect notoire. Seuls les imbéciles font ça, seul qui n'a pas d'argument fait ça. La jeunesse, Bougane Gueye Dany, boo leen ko gisee muy yuuxu ni yuuxu bu rëy bi Sen TV, xam nga nee na moom mosul bénéficier largesse. Waaw, léegi nag nañ leen yàq affaire yi sur la place publique. Yow yaa ko jiite, Bougane. T'as commis l'erreur qu'il ne fallait pas. Taxaw ci kanamu jumaa ji nii wax lu la neex si ñun. Léegi nag man it ma ñëw. Bougane Gueye Dany, soo ne t'as pas bénéficié de largesse, tu mens. Da ngay fen, tu mens sur toute la ligne. Bougane, yaa dàq fen ñëpp. Bougane, kuy dul ci àdduna yaay bàyyam. En tant que reporter bi nga ñëwee pour jàll am financement affaire presse, loo ñëwee, t'es venu en tant que PD, en tant que góor jigéen, nga ñëw pour am say financement de la part de l'Union européenne. Li la Union européenne jot jox doyul, nga ñëw bénéficier wu ci largesse su mar taatu Karim Wade. Yow Madiambal Diagne andi fi matériel télé bu bees tàkk pour tijji télé, joteeg Ablaye Wade, Ablaye Wade bloqué ko. Yéen la jeunesse, xam ngeen ne Sen TV loo leen fa seetaan mu rafet, Madiambal Diagne ay borom. Mbaa xam ngeen loolu? Madiambal Diagne moom Sen TV. Bougane rëy làmmiñam gépp, li ñuy bind la moom, leneen li moomu ko. Laaj leen ko matérielu Sen TV ndax moom fay na Madiambal Diagne wala fayul Madiambal Diagne xaalisam. Ñun dañoo xam lépp, noppi bàyyi la ci biir ngay jabatu yàq Madiambal rek, farandoo di dóorandoo suñu booy yi dootul dem. On se calme. Du ma dugg ci ay dossier de bas étage, li xew laa leen di wax. Bougane, joni joni ñaata trafic d'argent nga fa def? Joni joni, c'était quoi? Trafic international la woon. Société bu judd rek am milliard tolloog CBAO. Kanax kan ñoo bokkoon ci trafic bi? Bougane Gueye Dany, yax kanax kanax kana kana bokkoon trafic bi? Dem si Yàlla Thione Seck, faux billets yooyu sa jarbaat Wally Seck, xaw ma sa goro daan circuler, kan moo doon lewal faux billets yi di tëgg ay làmb, tëgg ay concert biir Sen TV? Yow yax Madiambal Diagne. Bu ñu leen jàppee en cas de pépé, Madiambal Diagne moo ñëw intervention. Madiambal Diagne borom Sen TV, yow yaa moom beneen bi. Des médias, ça appartient à Madiambal Diagne. Matériel laa lax bu fay tàkk, matériel bu fa tàkk, ginnaaw Yàlla Madiambal Diagne la neex. Mais yow Bougane, yow xam nga ne yow t'as pas les moyens de t'octroyer yow tout ce matériel là, t'as pas les moyens de faire feu. Ñun dañoo xam noppi, moo tax bëriwuñu wax. Sa jabar bu ma juumul, yow problème mu Sonko bi nga ko gën a teg ci bopp bi, bi muy ñëw fi France, mu ngi feebar, mu ngi feebar, gëm projet bi, affaire Adji Sarr bi nga ko teg ak bañ bi nga bañ Sonko, sa jabar bokk ci projet bi, nga xatal ko. Yee soxna moom mi violence conjugale ko rey, moo tax jour bi mu deewee ma jooy. Wax bu ñaaw moo ko rey. Te yow bokk nga ci yow si ñu wax soxna Momy wax bu ñaaw ba accélérer cancer am bi. Elle a préféré partir que de rester avec un imbécile comme toi. Yow Wally Seck da la seexlu parce que t'es un imbécile. Xam naa lu may wax. Yow vrai doomeraam nga. Moo tax Cheikh Sarr ay ñoom ñëpp ils ont compris que yow t'es un imbécile. Ku jaar foofu xam ne yow t'es un imbécile. Yow jigéen foofu bu sa tànk oyoful, ñoom Mami Sàmm na wax, femmes yi jaar Sen TV nañu wax. Bougane, il faut que tu te la fermes un peu. T'es pas un opposant crédible. Bougane, bul ma génnloo samay réserve, bul ma génnloo samay réserve. Chaque jour ma ne leen kenn du wax lépp ndax munoo xam lépp wax lépp, ndax du ma dugg ci dossier de bas étage. Yaa dem Adji Sarr, yaa lii loolu, je m'en fous. Ku la neex yéeg, ku la neex yéeg, góor nga. Mais largesse état yi nga ne bénéficier woo ko, Sonko ko bénéficier wu ak Diomaye, da ngay fen. Tu mens sur toute la ligne. Karim Wade la defal génération du concret, da nga fa duggoon di tas. Yow yaa tas Karim Wade gars yi. Yow Bougane, yow espèce de trafiquant de faux billets. Yow Bougane, yow tey ngay wax, tey ngay saaga ñoom Ousmane Sonko, traité leen de fenkat.
Yow miy fen ñëw France ànd fekk maire Paris doon ab góor jigéen, doon reporteru góor jigéen ñi, am ci say ngandam subvention 300 000, jàngal ko Wally Seck, mu xam ne affaire bi nekkati publicité la pour jàll. Faux billet, billet noir yu ñuy wax yi, c'est destiné à qui? Gars yi, bu leen buggutuma sax di wax si yenn yi. Làmb ji nga doon tëgg, tëggaat ko, dugalaat say billet noir. Joni joni pour lan Ablaye Wade tëj ko. Bés bu ma tegee rapport bi sur la table, Sénégal wàcc. Régleel sama waa ji. Grand trafiquant yi doon dugal Sénégal xaalis yëpp xam nañ nu mu demee. Góor jigéen ñi, réseau bi ñuy jaarale xaalis xam nañ nu mu demee. Eh Bougane fii kaaw dunk la fi, góor jigéen la fi ndayam, si loolu la tekkee point. Sénégal kenn du wax lépp, mais ces genre d'imbéciles là taxaw buntu juma, manque de respect à nos jeunes autorités là, ndax yan te jalousie mal placé la Bougane am. T'es une bête toi. Soxna moom mi da ko jooy fii France ba dee de. Jëkkëram bi tëdd ak Adji Sarr, saa bu tëddee saaga ndey Ousmane Sonko suba ak ngoon. Su jabar ji waxee mu ne ko boo bëggee yow sax nga jàll Sonko tëddee la. Yow Bougane, yow yaa ko wax soxna Momy, yow yaa rey soxna Momy, yow yaa toj nday xol bi mu dee yow. Mais elle pouvait résister ci cancer am ndax mënoon nañ ko faj, mais yow yaa ko rey ndax violence conjugale. Da nga am sens que Wally Seck c'est un homme très silencieux. Da nga am sens que sa goro du wax lu bëri, mais t'es un vrai imbécile yow. Yow vrai doomaraam nga yow Bougane yow. Affaire soxna Momy bi dem ko muñ ba fii. Fils de pute. Sen TV ne vous dérangez même pas, laaj leen na leen jox document yi. Madiambal Diagne moom Sen TV, ñoom ñaar maman yi ñoom ñoo comploté teg ñu deal bëgg di jubilé ñëpp. Ku ma woowati ne ma booy yi nii da ngeen am chance, dootu leen yàq sama palax, jël sama énergie nerveloo ma, yéen ngeen féex. Léegi damay féex di saaga seen ndey, damay féex di saaga seen ndey yàq Madiambal Diagne. Xale yi dañoo sonn, xale yi ils en ont marre. Chantage yi ngeen doon def ñëw na ko gérer lii ma gérer lii dootu fi am, ñii dara duñu leen ko may. Sa joni joni bëgg a delloo si trafiqué waat xaalis bi du fi amaat. Sen TV nag chantage bi ñu nekkee, Madiambal Diagne day fay impôt, Bougane day fay impôt. Wa ilaa nga jëlaat Madiambal Diagne delloo ko matériel am, sàcckatu xaraamata njaay bi. Yow yaa dàq duul Sénégal, yow Bougane, kuy duul Sénégal yaay bàyyam. Katt nga ba katanga stagiaire yëpp, yow vrai imbécile nga yow. Waaye basuma mbare kii du yàq sama tabaski, vrai daameraam la. Tabaski leen ak jàmm. Xoola la jeunesse, bu leen déglu Bougane, bu leen ko tontu ci ay vie privée, déedéet. Ñun dinañ leen andil ay dossier am teg ko, wan leen ñaawteef yi mu nekkee, kat biir bureau bi mu nekkee. Man li may yor ci ay preuve day bëri, mais du ma bëgg a dugg ci yenn yi, mais dinaa ko jox yeneen booy live yi. Booy Idi, bàyyi ma woo Idi léegi, ngeen dem TikTok, ngeen koj booy Idi activiste le missionnaire, ngeen koji ko. Je vais lui donner tous les documents. Yow Bougane, tu vas comprendre qui on est. Imbécile que t'es. Baal leen ma àq waay, mais kii il m'a trop énervé. Jéggalu si julli bi, julli leen te kontante waay, bu leen mer sama gars yi, jàpp leen si ngeen jullee kontante. Ousmane Sonko gën Bougane, Ousmane Sonko gën bàyyee Bougane, Bassirou Diomaye Faye bàyyam moo gën bàyyee Bougane, ndax Bougane géwal la biy bañ na géwal la. Li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën see ñaaw.